Serigne, sa wax ji ñëwaat na d'après li Déthié Fall décidé nii.
Waaw, mais lii Fatima, xam nga,
Déthié Fall nag, Serigne, même ñi ko accueillir sax war nañoo tiit ci moom nag.
waaw, xam nga dañ ne woon nañu xaar ba ñu déglu la nga xamante ni loolu lay wax. On l'a bien écouté. Déthié Fall a parlé de conviction politique. Mais jàpp naa ne li mu def du conviction politique. Parce que benn xeeblu na boppam te remettre na en cause aussi intégrité am ak crédibilité am. Parce que du lu ma rafetloo ma ko. Parce que dama ne woon ci motif yi muy évoqué si laa koy jugé. Mais li mu évoqué comme motif, ce sont des motifs très légers, wax dëgg Yàlla. Parce que dama doon xaar mu teg ko ci argument yoo xamante ni fa mu dugg dem na ba gis ni ñi nekkuñu dans l'objectivité wala am na yu xew ci suuf yoo xamante ni moralité am ak intégrité am ak kii am mayatu ko muy continuer foofu. Xam nga du su ko tegoon ci argument yooyu nit ñi mën koo justifier, bu boobaa choix bi mu def mën nañ ci ànd.
Mais argument waxtaan nanu.
Non, tegul fenn. Li mu wax nii, man je ne suis pas du tout d'accord. En tout cas man personnellement du c'est tellement léger pour mën convaincre ma. Parce que la mu taggee Ousmane Sonko tey wax ni c'est un homme de principe, na mu meloon dem noonu la may, mais Déthié xamoon na loolu. Bi muy dem di rejoindre ñi xamoon na loolu ci Sonko. Mais pourtant choix bi mu jotee dafa bàyyi Sonko dem choisir ñeneen ñoo xamante ni ñoom moom la doon xeex démb.
Woowuñu ko, joxuñu ko poste.
Hein?
Parce que woowuñu ko, joxuñu.
Waaw, moo tax ma ni ci waruñu fa wax waxu conviction. Li ma wax mooy réalité politique. Dama ne la Déthié Fall def na choix boo xamante ni dina ko topp te mën na remettre en cause li ma la wax nii intégrité politique am.
Nitu Thiès wala dëkkul Yaa
Tu as vu?
Ndar la dëkk, Ndar la dëkk de, Thiès
Déthié Fall bëri na.
Ah, Ndar la dëkk.
fan nitu Ndar.
Est-ce que xam nga ni Déthié Fall bokkoon na ci homme politique yi sénégalais yi gënoon bàyyi xel par rapport ak éthique bi mu doon wane ak ci doxalinam?
Ak l'intelligence.
Ko wax mun la il est cool, dafa yaru, lépp lu mu def gëm-gëm la.
Il est intelligent.
Mais tey fii boo duggee fii su nga mer génn fii, mais yow ña nga wëlbatiku dellusiwaat, est-ce que considération ba nga fa amoon ba ngay njëkk di ànd ak ñoom mais dootoo ko am, donte mën nañ la accepter seen biir, mais gëw ma ni danañ la wóolu nañ la wóoloo toon. Kon y a certaines choses yoo xamante ni politique waruñu ko jaral. Je suis parfaitement d'accord, nit mën nga ànd ak moom dem ba sa biir gis lu la naqari, loo xam c'est convaincant nga génn, mais il faut créer ton propre chemin.
Mais gisul lu ko naqari, juste que dafa jiboog ñale.
Non, dafa jub loolu ak mais parce que bu ñuy sukkandikoo ci li mu avancé nag, waaw, li mu avancé tegu fa benn argument bu dëgër bu wane ni lii kat Sénégalais yëpp war nañ cee mën a ànd ak moom ne lii ku mu doon yow nga génn fa,
Waaw, li mu wax. Dëgg la.
tegu ko ci motif yooyu. Man nee naa la il a subi une pression ndax tout non, il a été attaqué yàggul dara ci réseaux sociaux yi.
De la part de
Ci lan lañ ko attaqué? Moom
Non, ci ay audio yu ñu doon wax ak yooyu.
Ah,
lan la ñu wax si loolu?
Non, audio bu ñu doon wax ni moom xaw ma daf ci doon, oui, moo ngi ko doon wax.
moo ko génnee, mooy audio yi ñu wax ne moo ko doon wax. Après ba mu defee conférence de presse, mu ni moom du wax ci audio et cetera.
Oui, am na audio yu ñu ko interpellé woon.
Lan la ñuy wax si audio yi exactement wala dégloo ko?
Audio yi effectivement je ne me rappelle pas, mais dinaa la kiiwal, mais audio yi dañu ci doon wax ni moom dafa doon jëw Sonko bi Sonko nekkee kaso.
Waaw, da ko doon jox.
Moo tax ba mu fa demee delluwaatu fa delluwaatu fa am ñu ne si loola la ko Sonko mere woon parce que dafa doon gasal kamb Ousmane Sonko.
Ne duñu liggéey di ko jox.
Te même ci problème mu liste yi nga doon évoqué nii tuddal nañ ko si, tudd nañ ko si ne moo ko tey. Ba loolu juróon nañu génnewaat ay anciennes vidéo yoo xamante ni Sonko moo ko doon def
Farba Ngom waxoon na ko de. Farba Ngom waxoon na ko tamit.
di recadrer ñi nga xamante ni biñ jafe amee jafe-jafe si liste bi, woo naa Déthié wax naa lii ak Déthié wax naa li nangam. Xam nga après booy vidéo yooyu lañ génnewaat pour que nit ñi am aperçu ni Déthié la mu defoon moo ko tey. Tu as vu loolu nag, man dama jàpp ni pression boobu tegu ci kawam moo ko poussé mu génnaat. Mais li mu def nii c'est pas un acte courageux.
Ah oui, moom ça
Waaw, quoi que l'on puisse dire, c'est pas un acte, parce que tey bu fekkoon ni si coalition bi ñoom Diomaye boote bu si kenn génnoon te tegu ko si argument yu leer, même argument yi laay amaat, même argument yi.
Il n'est pas courageux.
Kon nag bu ko keneen defee génn si coalition, surtout à quelques jours de la campagne électorale, nga def li nga mel, kooku moom vraiment c'est une trahison. Ak loo wan bañ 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 ñamu àndal itam da ngay jàpp ni lu rafet, wax dëgg Yàlla du lu rafet.
il a trahi ah.
Ay Déthié mii.
Waaw, du lu rafet. Mais en tout cas il a mi ngi remettre en cause sa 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 crédibilité politique.
Déthié ak ni ma la bëggee woon.
Waaw, man nag moom waxoon naa ni choix bi mu def du choix bu mu waroon a def itam.
Non mais je l'adorais moi, le gars.
Waaw, du choix bu mu waroon a def, mais comme dem nga ba adopté choix boobu, il fallait continuer.
Ay gaayam.
Politiciens yi daal dañuy lekkante seen
Seen biir après mën nañu rayante tey, ñu ànd suba. Ah, Yàlla baax na ngeer Déthié génn na sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu. Déthié génne na sàmm sa kàddu, ndax nee na na mu xamee woon Ousmane Sonko la ko xamee ba tey.
Mission la doon dox si rek.
Loolu nga waxoon.
Waaw, mission la doon dox si rek, mission bay échec, mu braqué, mission la doon dox si.
Nee na nga jege sa micro.
Xam nga trahir li ci gënoon a neex mooy ñu demoon ba fal ko député. Bu doon maanaam moom dafa jugoon pour sax yenn kii ak yooyu, mënoon nañ ko fal député, mu dem ranger wu côté Pastef, parce que coalition ko fal duñ ko mën a daal.
Waaw, daa mel ni sàmm sa kàddu Yàlla bëgg na leen.
Yàlla bëgg na leen, suturaal leen ba joxuñu ko, mandaté wuñ ko. Loolu kay la leen Yàlla bëggee laa wax. Ba leen Yàlla bëggee mooy ba defuñ seen xel ne nañ mandaté Déthié Fall. Buñ mandaté woon Déthié Fall heure bi kenn kon sàmm sa kàddu moom bokkatuñ, duñ bokk. Folklore lañ nañ folklore. Yàlla dimbali na leen. Man kaaku Déthié moom loolu rek laa ci mën a wax, parce que man Déthié bettu ma, man jikkoy Déthié man première.
Mais ñun ñoo si war a jàngat rek, ñun sénégalais yi, xam ni gars yi ñoom tamit ku si nekk Ku si dañuy foyee, ku si nekk sa intérêt ngay xool.
Dañuy fowee. Dañuy fowee.
Yow waa ji boo ko meree, boo ko meree daw. waa ji bu la wooyee dig la poste.
Déthié ak Ousmane Sonko yem. Déthié ak Ousmane Sonko benn lañ di.
C'est aussi simple que ça.
Déthié ak Ousmane Sonko benn lañ di.
Man léegi sama intérêt rek laay xool ah.
Benn lañ de.
Dañuy xool suñu intérêt.
Képp di Déthié ak Sonko benn la di.
Parce que gars yi tamit seen intérêt la ñu
Ñoom ñëpp benn lañ de.
Baax na.
Déthié ak Sonko bu leen sa sepp photocopie confort.
Conforme.
Xoolal.
Sëriñ.
Sonko bëgg na politique, bëgg pexe, mais munul pexe, munul politique. Pexe bu mu lal feeñ.
D'accord Serigne, man li ma naqari mooy ñun politique yi dañuy fowee benn instant nag Omar, quoi qu'on puisse dire. Serigne, xam nga lu tax ma gën a focus ci loolu? Mooy quand le premier ministre génn lu grave loo xam ne sénégalais dañ ko banaliser, ñàkkal ko fayda, xale yee koy fowee TikTok, alors que warul woon ñàkk fayda. Mooy maa ngi doon def semblant ci lu bari parce que il fallait que je gagne du temps.
Tappale.
C'est grave. Moment boobu noonu front, xale yi ñu ngi ko doon tuddee front. Nu mu tuddati sax, kii nga xamante ne moom mooy l'étudiant bi mujjee demoon France, nu mu tuddati, Touré, Pape Abdoulaye Touré. Waaw, te Pape Abdoulaye Touré dóor nañ ko ci dóor yoo xam ne am na si problème mu bopp ba ñu yóbbu ko ci France. Ci moment yooyu nga yow nga toogoon ne da nga doon rey temps. Moment yooyu Cheikhouna Ndiaye rey nañ ko. Moment yooyu am na benn xale bu ñu dóor balu fetal fii nii HLM, dee na. Moment yooyu yaa ngi toog yor sa commande di zappe fu la neex, clim bi di la upp, mais da nga doon rey temps parce que juridiquement yow mënatoo gagner combat bi. Donc front bi, ñun sénégalais yi ñun ñoo ko, en fait politiciens yi dañuy fowee quoi benn instant, et ça devient ma ñu baal ma ci kàddu gi, mais vraiment bëgguma wax kàddu gi, mais ça devient vraiment mënuma wax kàddu gi quoi, Omar.